Waxtaan à travers Média TV, seen chaîne leader. Tey nag ñu ñëw fii ci Layène ngir waxtaan ak askan wi ñàkk kaaraange bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi, maanaam accident de la circulation bi nga xamante ne ñu ngi koy gis di causer ay morts et tout. Donc sama cameraman, suivre ma, ma dugg ci biir xool nan la ko askan bi di dundee. Yaay booy, tur bi nag?
Abbi Menga Laay Maxtaar, maa ngi tudd Abbi, sant Laay.
Noo gisee accident yi nga xamante ne fan yi dañoo nemmeeku ak yokkute?
Accident yi day sant Yàlla yonent bi rek a bàyyi laay, wante war a dox ndànk, daw ndànk, kon dana daw ndànk, dal ndànk. Waaw, bu ñu yàkkamti loolu dinañ egg fi ñu jëm si baaxam Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp la mu ngi tënk ko si Yàlla ak dal, te xam ne boo la Yàlla xéewalee luy daw am ñeenti tànk, loo yàkkamti yàkkamti yàkkam di nga egg foo jëm, loo yéex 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 di nga egg foo jëm. Wante nag bu la Yàlla jàppalee, boo ànd ak dal rek, yëpp dina egg, yëpp dina sotti si barka maam Seydina Limaamul Mahdi. Ah, yow tam ku baax nga, ah baax moo tax nga di ma laaj, nga nekk xale bu ndaw. May ñaan Yàlla, Yàlla may la fan wu gudd ga ndax sutura ak wér si barka maam Seydina Limaamul Mahdi. Ah, tali bi day nànk rek, comme te yaatu na, Yàlla yaatal na yëpp, waaye nañ def nànk rek si baaxam maam Seydina Limaamu, lépp dina neex, lépp dina baax.
Selon yow, lan moo waral ñàkk kaaraange bi am si tali bi?
Ñàkk kaaraange yàkkamti rek la, yàkkamti ah, yàkkamti wërsëg. Xam nga wërsëg boo ko xawtoo da lay gaañ, mais bu la fi Yàlla bàyyi, saa boo yeewoo rek xam ne Yàlla bàyyi na la fi, di nga jël sa wërsëg, billaay di nga jël sa wërsëg. Laay Maxtaar, ah, yal na Yàlla defal lépp.
Lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne ñooy nekk conducteur yi?
Xanaa ñu def nànk rek, bu ñu yàkkamti dara. Bu Yàlla bu demaa bu la yeewoo mu bàyyi la fi, dina la jox li nga moom, lii nga xam ne lii yaa ko moom, Yàlla moo la ko wërsëg, li nga koy jël, kenn mënul tere nga jël ko si mbaaxam. Ah, nañ gëm Yàlla ta ndaxte.
Li ñuy dundee oto yi moom, chaque jour si prudence rek lañ leen nekkee ñoom. Ah, boo seetee comme gars yi bu ñu duggee si biir nii si Yoff, supposons dëkk bi nii, am na daw yoo xamante ne waruñu ko fa mën a daw, parce que xale yi si sens bu ne la ñuy génnee. Chaque jour dañuy wax, ñun fi ñu toog sax sans ba tey ñu ngi wax. Moo tax chauffeur dafa am comportement bu mu war a comporté woo bu duggee si village, moo xam ne si village la dugg, daw nànk ba génn village bi, buy daw si autoroute mu daw si autoroute.
Yéen seeni doom nga xamante ne ñoo gën a exposé, yéen naka ngeen di yare ak seen doom ak tali bi?
Ah, tali bi surtout chaque jour ñu ngi wax, ah, chaque jour ñu ngi wax, parce que ay xale tamit ñoom il faut ñu am benn kii tamit, au moins des fois ñu génn. Xam nga léegi place amatul, place yu bëri amatul léegi sax. Ñun Yoff au moins sax tane na tuuti, parce que am nañ ay jardin yu xaw a kii tuuti sax au moins par rapport ak ñeneen. Mais surtout chaque jour ñu ngi wax si xale yi, ah, su loolu rek lañ si man, mënuñu leneen. Il faut ñu dem géej foo, il faut ñu dem si espace yi foo, loolu lañ fi am, amuñu fi leneen. Di leen moytu leen tali bi, moytu leen nii, loolu lañ si mën a, mënuñu si leneen. Borom oto yi ñooy xool ni ñu comporté woo rek, ñooy xool ni ñu comporté woo rek, loolu rek la.
Fii dina am ay cas accident wala?
Ay cas accident nag, man dëgg wax dëgg Yàlla assisté wu ma ko fii quoi, wax dëgg Yàlla. Mais souvent na nga gis oto brosse oto wala leneen ak leneen, surtout ça parce que ñoom seen façon de dawalin quoi. Xam nga taximan yi, clando yi na mooy loolu, yow yaa ma gën a xam. Xam nga borom scooter yi, taximan yi la moo la même chose. Ça veut dire que ne kon bon, xol yi lañ war a ouverture daal. Tali bi moom loolu rek mooy problème bi moom. Kenn ku nekk bu respecté sa morom rek lépp jaar yoon. Mais ñun Sénégal léegi lu waay neex def, loolu mooy problème bi, lu waay neex def léegi kenn kenn.
Ban conseil ngay jox poids lourd yi ak poids léger yi?
Man de su ma si amoon choix si entre poids lourd yi ak poids léger yi, man poids lourd su ma si amoon dëggantaan lu ma siy wax moom, su poids lourd ñu wutal leen ay kii yoo xamante ne moom la ñuy daw guddi gi ñu di ko daw. Parce que poids lourd bu ñu seetee Sénégal léegi da ngay gis bëccëg gi ñuy pojante oto yi ndaw yi si kii du yoon. Man li ma gisoon mooy guddi gi ñuy daw, ñoom am ay heures yi ñuy daw, poids léger yi di circuler partout, mais poids lourd moom guddi la war a daw. Loolu fii rek la am bu ñuy seet, fii rek la am.
Ñooy causé accident yi, piéton yi wala conducteur yi?
Bu bari na conducteurs yi, oto yu bon yi, oto yoo xamante ni amuñu kii technique, oto yoo xamante ni 45 ans ñu ngi daw ba léegi, ay clando yoo xamante ni buñ la rombee yow wóor na ne yow oto bi warul daw. Ah, ab chauffeur boo xamante ne mu ngi yor otoom mu wengale kabam si ginnaaw am nu mu mel. Mais li fi ne si wax ne kenn mënu ko wax, soxna si, bari na, bari na si ànd si lu waay neex def Sénégal. Il faut ay mesures rek moo ñu si mën a génnee.
Yan genre mesure?
Ay mesures comme kilifa yi ñu yor si wàllu routier bi teg ay daan yoo xamante ne ku ko def ñu daan la. Buñ ko defee tey kenn, ñaar, ñett, bu yàggee mu tane. Mais léegi on s'en fout, on s'en fout. Léegi permis da ngay toog sa kër sax ñun di la permis. Léegi da ngay toog sa kër ñun di la permis, yow yaa moom bi permis, c'est ça.
Donc permis de conduire yi ni ñu koy joxee moo baaxul.
Awul yoon. Man du ma chauffeur, mais au moins xam naa dara. Am na ñoo xamante ne dañuy toog seen kër, ñu utal leen permis, ñu ñëw am permis, après ñu commencé nii da dawal. Am na koo xamante ne ñeneen da ngay gis ñu raxas oto da raxas une semaine nii rek, nga gis léegi ñu commencé am permis, commencé dawal. Loolu la.
Dañ ko war a dénoncer.
Non, mooy dénoncé bi, ñëpp xam nañ ko. Sénégal ñun ñëpp ñu ñoo bokk la ñu dund, ñëpp xam nañ qu'est-ce qui se passe. Li fi nekk mooy point yooyu ñu doon wax, bu ñu ko suivre woon, teg ko si yoon dëggantaan nii, kon ñëpp dinañ aw yoon. Mais loolu la, loolu rek mooy suñu problème. Ñun duñ suivre dara si lépp, si commerce bi lépp, ñun duñ suivre dara. Dañuy wax benn yoon, ñaar, appi jéena, c'est ça.
Lan mooy sa dernier mot de la fin?
Dernier mot mooy surtout man li may wax moom, lu jëm si defaru jikko yi la laay wax. Surtout suñu jikko yi dafa yàqu depuis. Suñu jikko yi, la plupart am na si ay njiit yoo xamante ne moom boo leen toppee doo am référence. Xam nga, jikko yi moo yàq lépp. Lu waay neex def, mbedd mi nga ne mbeddam buur la, fii laay tuur, fii laay def lu ma neex. Buñ la waxee tey léegi kenn amul fitu yar kenn, amatoo sañu yow mii tey, amatoo sañu waxaa sa doomu rakk nga di ko yar, boo ko dóoree sa kaw la ñu dal. Kon ñun fuñ jëm, ñun bañ jamono lañ nekk ñun? Loolu moo ñu sonal. Ah, kenn sañul wax kenn dara, lu waay neex def léegi, on s'en fout. Concernant accident yi moom, si chauffeur yi, kii nekk si kanam, ah, nga ne am tekkam tekkam topp ko rek. Mais léegi da ngay gis ñuy doubler lu ne ñu di ko def, di surchargé. Yow ab surchargé, même sécurité sax foofu du yoon. Da ngay gis APS bii nga dem, nga gis benn oto yàpp ba coppoora romb ay policiers yi si circulation bi, doo war a dem ba jam ñaajo. C'est pas normal loolu. Ah, loolu mooy jëkk anarchie bi, jëkk anarchie si réew mi. Réew mi moom loolu moo ko yàq moom. Bu ñu si boolee fulla fayda moom, réew mi ma ne si Sénégal instant bi bu ñu am fulla rek mu yàqu, sincèrement, si comportement yi surtout.
Waaw, xanaa ñaawlu ko lool sax, ñaawlu ko lool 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 lool. C'est-à-dire problème bi ci nekk mooy la ñu appliqué woon la ñu bàyyi. Ñu ngi wax problème, comment dirais-je encore, permis à point. Permis à point boo ko joxee ko amul jom itam mënul tax. Permis à point am na Europe, am na France, terewul ñuy def ay délits. C'est un problème de comportement, problème mu yar la. Gis nga fii ñu toog nii léegi nii moom la xëy doon oto yi dañu nekk fii, am oto yoo xam ne dañuy benn, am na oto boo xam ni nii la jëlee, donc troisième position la jël ci agglomération, vararararara dem ba nële. Maanaam mu taseeg policier, mën na am mu taseeg gendarme, maanaam bu taseeg moom sax du xam fu mu jot. Te ñun on a été témoin de ça. Ñun voilà, ñun à notre époque su doon am ba nëgë ni jarul sax ñuy def permis à point. Li amoon moo amatul. Ñun à notre époque, et jusqu'à maintenant je conduis, mais boo musaan def infraction wala délit, ça dépend de l'infraction commise. Ça aussi ça dépendait aussi du délit commis. Mais sa permis da daan dem commission. Moo tax permis di am ñaari kii, da daan dem commission au niveau du tribunal. Bu ko defee ñu convoquer la, juger la. Ce que tu as fait, si ça équivaut à une sanction qui est sévère, ñu appliquer ko, téye sa permis, dootoo dawal 2 weer wala dootoo dawal 2 at wala dootoo. Loolu moo doon commission, permis mu dem commission. Mais léegi amatul.
Est-ce que léegi ñu ngi koy appliquer ba léegi?
Kenn, en tout cas je ne peux pas dire que amul, mais gisatuma ko, déggatuma kenn koo xam ne ñu ne permis am dem na commission. Wala su amee, c'est très rare, parce que je ne peux pas le confirmer, mais su amee, c'est très rare et c'est des cas particuliers.
Léegi chauffeur yu ndaw yi wala jakarta yi wala oto yu mag yi, ñan ñooy waral accident yi?
Waaw, loolu nag dinaa ci indi benn kii, parce que xam nga kii dawal aussi, kii dawal bu fekkee day dawal jël li mu moom, kii dawal bu fekkee day dawal jël li mu moom, yow miy dawal jël nga li nga moom ba pare fekk si ma man nga jël li ma moom, luy am du télescopage, accident day am. Tey ñun dañuy dawal ci tali bi en tant que âgé, parce que dañu dépassé li xale yi di def, ndax yërmande la ñuy dawal, ndax ay njaboot la ñuy xool. Ñun ku nu romb rek sañ suñu njaboot la. Da ngay dawal gis engin yi wër la gauche droite, fa clignotant pour lan la? C'est un avertissement, mais da ngay clignoter gauche, engin doubler la gauche.
Est-ce que ñoom ñu ngi respecté code bi sax?
Code bi, bu ñu xasee am permis, jël nañ code bi xotti, waxuma la denc, xotti nañ ko sànni. Koo gis mu prudent ci oto, man maa la ko wax tey, koo gis mu prudent ci oto wala mu prudent ci moto, c'est que amagul permis, parce que day ragal def infraction ñu jàpp ko.
Verbaliser ko. Te permis sa dawal sans permis, c'est pas une infraction, c'est un délit. Dawal sans permis, c'est un délit. Dawal sans assurance, c'est un délit. Dawal sans visite technique, c'est un délit de infraction. Donc day ragal ñu arrêté ko, defal ko contrôle de routine, par exemple par la gendarmerie ou bien par la police, ñu jàpp ko. Te bu ñu ko jàppee, soo amulee permis, dañ la war a tëj.
Ci tali Layène bi, est-ce que di ngeen di faral di gis ay accident?
Waaw, tali Layène bi, parce que fii moom vraiment, alhamdulilah, c'est très rare fii à ma connaissance, parce que lépp ay doo daan la. Fii mooy route centrale bi, yéen yi gis yëpp c'est des routes secondaires. Donc mënoo fi daw dara parce que village la, ça a été conçu comme étant un village. Donc tali secondaire yëpp dañ ko def parce que c'est pour permettre ñi fi dëkk ñu mën di dugg ak oto. Mais village la woon, parce que fii suuf la woon, yii yëpp suuf la woon. Moo tax mënoo fi daw dara, te boo ko defee fekk fi waa Yoff.
Donc lan mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot mooy jikko yi. Boo yaree sa kër ba pare, man munuma assurer ni sama doom yu góor yi bu ñu génnee xaw ma nu ñuy dawale, parce que man du ma dugg seeni oto. Waaye boo demee am na aussi ñuy def comme ni ñeneen ñi. Mais li wóor ba wóor mooy jikko yi daal, bu ñu ko jubbantee dina mën nekk. Permis yi nañuy dem kii nu mu tëddee, boo defee benn kii, ñu jël sa permis de yóbbu ko kii fële, yóbbu ko commission. Buñ la xañee, bu fekkee yow da ngay dawal oto pour sa plaisir bopp, nga xam ne sa outil de travail la, ñun la 3 weer dootoo dawal. Permis à point, kooku c'est moderne. Commission, c'est un système classique. Donc bu ñu ko yóbboo commission, toog nga toog 2 weer dawaloo, fekkee ni dawal bi mooy tax ngay dund, mais bu ñu la ko joxee di nga moytu. Jarul permis à point, nañ def rek comme ça di ko suivre. Kon nañ essayer rafetal jikko yi. Tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Parce que soo gisee ñun suñu âge yi, bu ñu dee dawal, fa tabarakallahu, lu bore dañ koy moytu ba ñu ne suñu gannaaw dañuy klaxon. Kon nañ defaraat jikko yi, xam ni ñoo bokk tali bi. Yàkkamti yàkkamti jaru ko, parce que yàkkamti ba yàgg jaru ko, mais boo nga yàgg te dem ci jàmm moo gën.
Waaw, pratiquement nekk na vraiment métti na ñëpp, te vraiment bëri na, bëri na lool lool lool. Te vraiment donc il est temps donc nit ñi jël seen responsabilité, parce que li ñu si wax mooy tali moom xat na, tali yi xat na lool, surtout booy génn dans les régions, tali yi dafa xat. En plus de cela, donc dañuy gis benn indiscipline si tali bi, xol yi ñoo xat. Et aussi concernant les camions, duñ tudd région quoi, parce que am na lu fi jot a am. Camions yi jugee de région en région, loolu dañ si war, de pays en pays dañ ko war a wax, parce que déjà le problème en est que les chauffeurs de camions aussi, ñu baal ma quoi, da ngay génn dem par exemple sur la route de Kaolack, si digg tali bi la ñuy taxaw, la ñuy daw, duñ la may fenn, te tali dafa xat. On parfois day gis ñoo xam ne dañuy garer, duñ yor, duñ panne, duñ yor kii panneau de signalisation. Toutes ces choses là, c'est à l'État vraiment de prendre ses responsabilités, mu jéem ko vraiment réglementer, wax ak ñoom, ñu xool ce qui se passe, parce que vraiment bëri na. Ce qui s'est passé récemment sur la route de Kaolack, il y a huit morts, s'agissait d'un camion et d'un bus, te dafa bëri aussi. Donc concernant les camions, les poids lourds, dañuy xool ñan lañ ko war a jox. Il faut voir vraiment donc ñu xool benn tranche d'âge, ñu ne au delà de 25 ans ou bien 30 ans ou bien au delà de ça, ñu koy mën a jox un permis de conduire, surtout les gros les comme ça les gros porteurs, les camions. Loolu il va falloir gars yi wax si. Dans les autres pays dañ ko réglementé, ñu ne par exemple les camions doivent rouler de telle heure à telle heure. Mais au Sénégal nag dafa am loo xam ne laisser-aller bi moo bëri. Il est temps que l'État prenne ses responsabilités. Dafa bëri parce que accident yi bëri na. Déjà donc gis na ne y a une amélioration par rapport à l'obtention des permis, ni ñu koy joxee léegi changé na. Donc il est temps nag ki ñuy jox permis ñu xam mooy kan, ñu jëm ñu sensibiliser ko. Gars yi ñi ngi wax, ah, ñi ngi wax, mais li nga xam ne am na ba am, ça ne concerne même pas les chauffeurs hein. Li mooy li ma la wax à l'entame de mes propos, tali yi dafa xat, xat na trop. Lu tax mu bëri mooy loolu, parce que déjà boo demee boo gi camion ak beneen oto bu ndaw, mais munu xaj ci munu am na tali yoo xam ne duñ fa xaj. Déjà un camion boo xam ne yaa ngi jàkkaarloo muy ñëw, nga ngay daw à vif de vive allure, mais kooku buy ñëw, camion bi tu es obligé bu dalee sa kaw mooy loolu. Te aussi boo wàccee suuf nga jëm. Région yi booy dem ko oto Kaolack, tali yi nii la yem, tali yi ndaw la loolu dafa.
Est-ce que responsabilité bi partagé wul? Est-ce que tamit piéton yi ak conducteurs yi waruñu xoolaat seen façon de faire?
Les piétons. Mais piéton moom pratiquement, donc piéton moom dans parce que il n'a rien à voir avec les accidents. Piéton moom yoonam nekk si accident. Certes, li ñu mën a déplorer côté piéton mooy ceux qui ne prennent pas donc les passerelles. Loolu aussi dafa nekk loo xam ne dañ koy déplorer. Les passerelles, c'est pour les personnes, c'est pour les piétons ñu si yéeg. Mais fii da ngay gis ne da autoroute bi à zéro kii passerelle baa nii, mais doo ko yéeg, da ngay traversé. Te route nationale ku sera yaa perte parce que passerelle mi ngi fi. Mais li ñuy wax mooy li nga xam ne c'est l'essence même du débat, mooy concernant donc accident yi fi am. Accident yi da ngay dégg camion bus, camion bus, camion bus ngay dégg. Te aussi je pense que boo yebee ay nit, yebo xar sax boo ko yebee dafa am nooy dawee, mais mënoo yeb ay nit ba pare ay responsable, soutien de famille, nga yor oto mel ni ko yor avion. Il faut tamit loolu chauffeur aussi ñuy bàyyi xel si ñuy yeb. Mais nag li si gën a bëri mooy chauffeur yu bëri ay xale lañ am, ay xale lañ am ñoo ils ne sont pas des responsables. Responsable ça ne veut pas dire que am jabar ak ki amul jabar. Non, non, c'est dans la tête, c'est dans la tête. Dès à présent nga yeb ay nit, ay bakkan dafa am noo xam ne yow yaa ko war a moo comporter mën ko dawee. Mais c'est pas que yeb nit ñi ba pare les entassés ba pare. Am na loo xam ne dañ ko war a wax. Yenn oto yi ni ñuy yabee nit ñi, c'est trop, dafa bëri. Nit ñi moo leen jël entassé leen noonu, kenn du àlle. Mais accident bu amee après mooy loolu.
Léegi ban conseil ngay jox jeunes yi, jeunes conducteurs yi?
Jeunes conducteurs yi, déjà présent xam nañ ne donc trouver un emploi, ça c'est tellement difficile au Sénégal, dafa jafe. Donc boo demee boo am benn emploi bi, da nga ko war a respecter. Se respecter mooy se faire respecter. Nga am benn responsabilité, nga xam ne li nga yor nii ay bakkan nga yëpp, nga ànd ak prudence ak dal. Loolu la rek, waaw.
Ñu ngi lay remercier.
Waaw, merci, ñu ngi leen di gërëm waa Yoff TV, di rafetlu vraiment si kii bi seen si laaj bi, parce que dafa nekk la ma c'est sujet d'actualité la, sujet d'actualité de vraiment dafa lëmbe réew mi. Accident yi dafa bëri, ça se compte au bout des doigts, dafa bëri. Mënoo toog même pas à l'espace d'une semaine te doog accident. Loolu nag vraiment ñoom ñi ngi nekk ci tali bi, ñu ngi leen di ñaan vraiment ñu gën si bàyyi xel. Certes que kenn ñaanu Yàlla dugg sa oto def accident, mais ñu si bàyyi xel, prudence la rek, prudence, waaw, c'est ça.
Waaw, accident yi bari na, waaye jikko yi la ñu war a defaraat, ndax dëkk bi ñun ñëpp ci bokk yem. Waaye xam nga dëkk moom boo koy booy sanc dëkk, da ngay tabax ñi ngay indi ci dëkk ba noppi. Bu ko defee looy liggéey ñu mën la cee jàppale. Waaye boo tabaxee dëkk te tabaxoo ñi ngay indi ci dëkk bi, loo tabax mën nañ cee indi yàqu-yàqu. Boo gisee nag mu demee noonu mooy yar yi, yar yee manqué. Nit ñi amatuñu yar bi war seen biir, ndax dañuy jaawale éduquer ak élever. Ñun yaratuñ leen, dañ leen di xontu rek, mais yaratuñu. Mbedd mee yar moo tax yëf yi xaw a doy waar. Te aussi ndaw ñu bari léegi dañuy bàyyi passerelle yi di jéggi ci kaw tali yi, te passerelle yi bañ koy defar ñin ñee taxoon. Boo fi deful passerelle ñu kaas ko. Dëkk bi nañ ñu defar ay passerelle nangam nangam, te boo ko fi defee duñ ci jaar, ci yoon ci tali bi la ñuy jaar. Te oto kum ci laalit da ngay sànku dong. Tali bi wóorul. Nit ñi dañuy jaar ci passerelle yi, nañuy jaar ci passerelle te bàyyi fii ñuy jaar, fii wóorul. Oto yi nu nekk la ñuy dawee, te bu amee ñu ne ndogalu Yàlla la, te lu ci bari wax dëgg Yàlla ci sàgganteef la. Yàlla dafa maanu, sàgganteef boobu nag moo indi yenn accident yi. Aussi borom chauffeur itam di xool nit ñuy dawalee, te it ku ciy dawal ku ne na nga récupérer, na nga dallu bu baax doog a mën a jël sa oto dawal. Mais gis ku sonn bëgg a dawal ngir lan? Alalu àdduna jaru ko, jaru ko. Nit du machine, boo sonnee dalul jox keneen mu dawal. Mais bu fekkee da nga bëgg di dawal 24 heures sur 24, doomu aadama mënu ko. Léegi da ngay dawal fekk da ngaa sonn mënatoo, nga ne xaaral ma forcé door sa oto ci miir wala ci garab wala fel doomu jàmbur rey ko, ñu naan ndogal la ak erreur la, fekk sàgganteef képp moo ko waral. Moo tax dëkk bi nañ xoolaat jikko yi, defaraat jikko yi, ànd ak yar ak teggin ak dal, tey daw ndànk, ndax loolu daal mooy tawfeexu réew mi.
D'accord. Poids léger yi ñoom ñooy waral accident yi wala poids lourd yi?
Waaw, poids léger poids lourd yëpp ñooy waral accident yi. Accident moom amul léger amul lourd. Waaw, te it léeg-léeg tamit lu ci bari day Yàlla mënu cee génn, ndax Yàlla lu mu dugalul loxoom du sotti. Xam nga léeg-léeg soog am nit faatu ji, fekk Yàlla namoon loolu, parce que Yàlla ku nekk ak fu mu la war a jëlee. Waaye nag ñun tamit nañu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñuy jikko te góorgóorluwaat, te xam ni ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, war koo defar. Waaye bu ñii di defar ñii di yàq du sotti. Passerelle baa ngi nii, mais pour ñu jaar ci passerelle bi problème la. Ñu ci bari fii la ñuy jaar ci kaw ci tali bi, te kuñ ci laalit da ngay am problème. Tali passerelle baa ngi, nañuy jaar ci passerelle te bàyyi fii ñuy jaar. Tali bi wóorul. Pont bi buñ ko fi def ñun ñee taxoon, te boo ko fi defee ñu kaas, te buñ ko fi defee duñ fa jaar, ci suuf la ñuy jaar. Te oto kum ci laal da ngay perte.
Nañu delluwaat xel yi te gën a góorgóorluwaat te xam ne passerelle baa ngi nii, ñëpp di jaar ci passerelle bi moo gën ñuy jaar ci tali bi.
Ñu ngi lay jaajëfal. Lan mooy sa dernier mot de la
Waaw, sama dernier mot mooy réew mi ñoo ko bokk. Dañuy ñaan Yàlla suñu subhaanahu wa taala réew mi Yàlla def fi jàmm te yokk xewal yi bu baax a baax a baax te ñu góorgóorluwaat tàppe xol yi, xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Sénégal ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, mii séeréer bi, mii joolaa bi, mii tukulóor bi, ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Réew mi Macky Sall moomu ko, réew mi ñoo ko moom, dañ koo jël teg ko fi ngir lan mu taxaw réew mi. Léegi nag ki bi taxaw réew mi moom bu bëggee taxaw réew mi te réew mi nanguwuñ koo jàppale du dem, mooy buñ koy jéem a jàppale te góorgóorluwul du dem. Kon nag moom day jàpp fii ñu jàpp fii réew mi mën a jëm kanam. Te it ñiy ñaan kilifa diine yàgg fi loolu te ànd ak wér, seen taxawaay am na solo ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaan ñu gudd fan te ànd ak wér, rawatina sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan te yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, Yàlla bàyyi ko fii ba ci kanam a kanam a kanam kanam, ndax ñëpp a seede taxawaayam fii ci réew mi. Liggéeyam rafet na ci réew mi, taxawaayam rafet na ci réew mi te uuf na ñëpp ngir jëmmi Yàlla. Xoolul chrétien bi, xoolul tijaan bi, xoolul laayeen bi, ñëpp la uuf ndax daa njaboote ñëpp ngir lan yërmande suñu Borom subhanahu wa taala. Kon nag Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ñu ànd ko moom te kenn bañ a manqué. Jërëjëfati.
Ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Bu conducteur yi di jox tort poids lourd yi, poids léger yi tamit ñu ngi jox tort poids lourd yi. Donc ñàkk yar bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi moo waral accident yu bari yi. Donc ñu ngi ñaan conducteurs yi ñu gën a vigilant, ànd ak prudence, ànd ak yar ak teggin ci biir tali bi. Bu ko defee accident yi dina wàññeeku ci jàmm.